Ci langum politique bi actuellement, même si Barthélémy Dias est là, mais terewul Ousmane Sonko ñëw na fekk si leen ci li nga xam ne moo di ci comme opposant, on veut dire. Tey presque da leen a muur yéen ñëpp. Parce que tey coow li yëpp, ça tourne de ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Yéen, en tant que des opposants, pourquoi vous vous soudez pas pour effectivement jàkkaarloog, soit comme vous l'avez dit, nee nga Sonko mooy Diomaye ba tey? Nan ngeen war a def?
Pourquoi? Waaw, bon, actuellement nii, je pense que ñoom ñu ngi ciy liggéey. Voilà, parce que ñun, comme li ma la ko waxee léegi, Yëmbal Sud, xam nga li nga wax ni ñun on est bien conscient de ça. Moo tax ñun Yëmbal Sud dañ ne lii, comme que ay élection locale lañ jëm, nañ jéem a suude wu opposition bi yëpp dugg ci benn mouvement, mooy Yëmbal bi ñu bokk bi ma la wax léegi. Peut-être nag ñoom leaders yi. Sûrement, bon, yaakaar naa ñu ngi waxtaan. Keroog je pense que Barthélemy wax na ko, Khalifa Sall aussi.
Am na lu ñuy waajal.
Voilà, donc am na lu ñuy waajal, nekk benn opposition. Donc man loolu laa leen di ñaan. Gis nga, mon frère, ay affaire de jiite, ay affaire de seen détails yooyu noonu, nañ ko jël ñu teg ko fële. Parce que gis nga instant yii nii, intérêt réew mi la ñu war a jiital, mais pas seen intérêt personnel. Gis nga élection législative yi jàll, xam nga lu tax opposition bi perte ko? Parce que genre problème yi, ay man maay jiite, man maay dugg fii, dugg ma fee, dugg ma fële. Mais bu dul woon loolu, Ousmane Sonko ak Diomaye amul fu ñu mënoon a jaar ba gagner élection législative yi. Mais détails yooyu noonu lañ war a jël teg ko nële, te opposition bi vraiment ñu assumer li ñu doon, ñu assumer tamit seen opposition. Ñu def ni Barthélémy Dias def, taxawal dëggal seen bopp. Parce que comme ni ma la ko waxee sànq, actuellement moom rek moo nekk ci terrain bi, di dem di wax ak gars yi, di dugg ci village yi, di dugg fu nekk. Ñun Yëmbal Sud ñëw na fa presque à minuit, 1 heure du nekk fa ba 1 heure du matin. Imagine toi Yëmbal zone yooyu noonu, ku la waxoon ne Barthélémy Dias dina dugg foofu noonu ay 1 heure du matin, doo ko nangu. Dugg na fa ba ay 1 heure du matin, nekk di xool population bi lan lañ nekk di dund. Donc actuellement nii, opposition bi nañu fexe ñu doon benn, ñu jël seen affaire de détail, ay jiite ak yooyu, ñu jël ko sànni ko fële, ñu lijjanti d'abord l'intérêt du Sénégal, parce que instant bii nii dëkk bi fu mu jëm baaxul. Te jàpp naa ne opposition bi moo ko mën a sauver. Sinon beneen force mën na jógee fële ñëw sauver ko. Te bu boobaa du arranger ñoom, du leen arranger, du ñu arranger ñun opposition bi, du arranger les Sénégalais. Donc nañu jéem a vraiment déggoo loolu noonu ñuy togg, nañ ko jéem a togg te nañ ci déggoo. Ñun ay militants lañ, peut-être amuñu baat bu mag pour mën a fekkee yooyu noonu, mais daal li ñu leen di ñaan mooy nañu waxtaan, jiital intérêt sénégalais. Jiital intérêt sénégalais yi mooy lan? Lépp lu nga xamante ne ay affaire de jiit wala ay affaire de poste lañ ko jël teg na le, ñu suudewu doon benn, def fi benn coalition bu mag, jëlee fi ñi.
Voilà, on va parler un peu des fonds. Yaa ngi ciy dégg Ousmane Sonko avec ses fonds, parce que déclaration bi nga xam ne daal dina ko daal di def tey, yow ban jàngat nga ci am, vu dëkk bi ni mu mel, métti lool, et aussi les propos que avait tenu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci les fonds? Waxoon na dafa xaraam, waxoon na tant de yoo xamante ne yëkkati na ko ci. Tey bi nga toogee di seetaan Ousmane Sonko mu jékki saay ne am naa fonds yu tolloog ci 1 milliard 770 millions, tey lan la la def?
Bon, affaire bi nag nekk na, xam nga man moom ay wax Ousmane Sonko man du ma bett. Parce que dama xam ne ah, Ousmane Sonko kat, ba mu ñëwee ba léegi, lu mu la wax fii tey, léegi suba mu ñëw waxal la le contraire. Donc kooku moom lépp lu mu la mënta wax, da lay gën a, maanaam da lay gën a confirmer perception bi nga am ci moom rek. Parce que xam nga ni kii nii nekkul nit bu nga xamante ni à chaque fois li muy wax loolu am. Voilà, donc nag sur les fonds politiques yooyu nag ngay wax, Ousmane Sonko, je pense que Yàlla ci boppam moo ko nekk di weer. Parce que xam nga ku toog presque 12 ans di sosal nit, di tuumaal nit, lu nekk nga wax ko gor ñi, après yow tamit sa tour la pour Yàlla wan la boppam. Yàlla moo jël nit suturaal ko, yow nga ne sutura boobu nag da nga koy jël xaayi ko nekk ko tell ci penc mi. Donc man actuellement defe naa ne Yàlla ci boppam moo nekk di weer Ousmane Sonko, parce que fonds politique yi, franchement, bu dul woon lu mu ko wax nii, est-ce que coow li yëpp dina ci am? Te ñëpp xam nañu coow ba mu waxee coow fonds politique, li mu ko wàññil moo ëpp foofu lu mu ko yokkal. Fonds politique yi wax na ne am na 1 milliard 770 millions, am na ñuy wax ne sax 2 milliards la. Te ba tey jii Ousmane Sonko ba mu waxee fonds yi ba léegi mënul la justifier ne fonds yi fii la ko duggal.
Non, il a justifié.
Comme
Nee na réceptionné na ci immeuble kii bi administratif bi, defar na ci, jënd na ci ay woto.
Non, xam nga, attention. Avant, mais xam avant moom wax loolu, daf ne fonds yooyu noonu, fonds yooyu dañ ko tegoon ci primature pour wàllum Casamance. Mooy ANRAC, mooy commission bi Macky kii bi Ablaye Wade tegoon ci primature pour que Ñu defee ko ñu relancer économie Casamance. Mooy ba mu naan décret 2004 11 86, te décret bi saa du noonu. Parce que décret bi 2004 la, 822 la. Déjà man, bon, li ma doon wax teg ci opposant yi, gis nga. C'est-à-dire que Ousmane Sonko, même li muy wax moom maîtriser wu ko, parce que day jël ay décret yi nga xamante ne c'est confidentiel. Xam nga am na ay décret yu président di signé, yooyu décret warul génn. Donc moom décret bi mu génnee noonu moo tax tey boo demoon journal officiel doo ko fa gis. Décret boobu doo ko bi, décret bi ngay gis mooy décret 2024 2004 822. Décret boobu nag pour moom moo teg ANRAC, mooy pour relancer économie Casamance. Donc moom décret boobu noonu la wax, te décret boobu normalement nekkul décret bi nga xamante ne dañ ko war a génnee ci penc mi, parce que yooyu ay affaires yu confidentielles la. Mais moom gis nga, il n'est pas un homme politique, il n'est pas un homme d'État. Loolu moo tax lépp lu mu xam génne ko. Moom dafa justifier fonds yooyu noonu pour affaire de Casamance. Yow nga may wax léegi waxu immeuble, loolu moo tax ma ne la fonds bi mënu ko justifier. Parce que yow mënoo ma wax ni lii dañ ma ko jox pour ma defaree ko Casamance. Après yow ma lay laaj foo ko dugal, nga ne non, dama ko dugal ci ay immeuble. Ban rapport la immeuble bi nga wax ni am ak Casamance? Ban rapport? Amul benn rapport. Lim ci waxaat leneen mooy les oto yi nga xam ne jëndee na ko 900 millions. Mais yow, état dafa am lu muy doxee, sëñ bi. État nekkul marché. État maanaam nekkul na yow dañ lay jox rek nga dem jënd ñëwaat. C'est pas comme ça. Tey état, tey bu ñu waroon jënd ay oto ci biir ci primature, nekkul ne dañuy xëy rek tibb xaalis bi, noonu dañuy jënd oto. Nekkul ne sax Ousmane Sonko moo koy def. Parce que tey bu ko bëggoon, il faut que d'abord balaa ñuy jënd dara ci état, day jaar d'abord conseil des ministres, même bu dee benn 1000 francs moo war a jënd noonu, parce que état à chaque fois day am traçabilité. Xaalisu état moo tax chaque jour da ngay xam fu mu dugg, parce que nekkul ne da ngay ñëw rek jox la. Buñ ko yóbbee conseil des ministres, waxtaanee ko foofu ba pare ba valider ko, après dañ ko yóbbu assemblée nationale, ñu voté ko, mu doon loi pour ñu mën a génnee. Ñu dem ministère des finances, moom mooy génnee xaalis bi, décaisser xaalis bi pour ñu mën a jënd yooyu. Est-ce que comprendre nga? Wala des fois day am benn organe ci biir primature bi nga xamante ni moom mooy gérer yooyu. Bu oto yàqoo, moom du xaar Ousmane Sonko da ko defaral, moom mooy dem jënd oto indi. Mais loolu ça n'a rien à voir avec fonds boobu noonu, amul benn rapport. Te déjà yaa ngi déggaat beneen problème bu muy soulever waat, mooy oto yi mu jënd sax, ndekete ki ko moom mooy Dansar. Moom dañ ko jàpp, mais ba léegi.
Amul condamnation.
Amul condamnation. Te pourtant ay otoom dañ ko jël di ko foobee. Léegi moom tey bu justice xëyee seetal ba léegi, nan lañ defee? Dañuy nanguwaat oto yi yóbbu, xaalis bi anam. Donc gis nga, état, sëñ bi, du caaxaan. Ousmane Sonko mënu fi nekk di yaakaar ne dafay wax ak ay analphabète wala ay dof. Xam nga moom dafa miin, maanaam waa Pastef yooyu noonu ngay gis, c'est des gens yoo xamante ne loo leen wax rek ñu gëm. Ñoom loo leen mën da wax, ñoom tayal nañu gëstu, tayal nañu xool, tayal nañu gestu. Moo tax ñoom loo leen wax dañ pour moom nag sénégalais yëpp même état d'esprit bi lañ doxee. Du noonu. État dafa am ay affaires yu ko teg. Nekkul marché, nekkul ne damay xëy rek bëgg a jënd bic, ma dem jënd bic. Tey primature, même boo fa bëggoon jënd bic, dafa am fu muy jaar, ñu xam ne yow miy jënd nga bic, bic bi fii la dugg. Xam nga bic moom seerul. Mais lépp dafay am traçabilité. Tey moom oto yu mu jënd, ana traçabilité bi? Léegi nee na 900 millions et quelques daf ko jënd ay oto, léegi daf ko defee ay immeuble. Léegi beneen ana li des ci xaalis bi? C'est pas possible, loolu xel mënu ko nangu. Donc Ousmane Sonko moo war a génn ci manipulation yooyu noonu. Moom Yàlla daf ko weer, parce que daf ne am na fonds politique, foofu la ko Yàlla weeree. Léegi nag fonds politique am na, li ciy des nag mooy dina jéem a def lépp ba justifier loolu, mu gën a nag suruxlaat boppam. Parce que gis nga ba mu waxee, après les experts dañoo génn wax ne ko carrément yow waa Casamance ci boppam, man gis naa ay waa Casamance yoo xam ne actuellement amul lu ñu ko dul yàq. Ne ko yow xaalis bi ñu defoon pour ñun. Xaalis boo xam nga c'était pourquoi? Pour ñi nga xamante ni tey koo xam ne da doon jaay gerte caaf, guerre bi am na, ndeysaan moom jaayatul gerte, amatul mën lu mu jëndee café wala lu mu jëndee leneen. Ablaye Wade léegi teg loolu pour ñu jàppale ko. Yow pour ñu jàppale Casacien boobu noonu, yow nga naan da nga koy jëndal sa ay oto pour dawal. Léegi yow diggante oto ak koo xam ne amul lu mu lekk, lan moo ci gën a nekk priorité?
Le moment où il disait de serrer la ceinture.
Merci beaucoup. Au moment où que yaa ngi naan dëkk bi mu ngi ci quatrième sous-sol, yow nga ne moom da ngay jënd ay oto quoi. Léegi Casamance yi, léegi lu ñuy ñoo ñi nga xamante ne dañ leen ko defaloon pour ñu am lu ñu lekk, am lu ñu naan, ana ñooñu? Casamance ñaata pont ñoo fa nekk baax yu baax? Ñaata affaire la ñu war a redresser Casamance li nga xamante ni guerre bi moo ko yàq, donte li fa Macky Sall def yépp. Ñoom Amadou Ba yi ñëw fii, da nga fi mës a dégg kenn ne la non, dama jël ci fond boobu noonu pour defee ko ay oto wala leneen? Da nga ko mës a dégg?
Waaye gis nga, affaire bi du caaxaan. Te xoolal, am na beneen décret bi nga xamante ni xëy na du ñu mën a dugg ci lépp, boo xam ne dafay tere saa yow nga ñëw di jënd ay oto yu nga xamante ni c'était pour ay carcasse la wala ay oto yoo xamante ni ay oto occasion la. Dafa am décret 2012 bi nga xam ne dafa
Nee nañ justifié nañ ko, nee nañ oto yooyu 0 kilomètre la. Ils ont justifié d'après Cheikh Bara.
Yaa ngi yàq waxtaan bi nag.
Déedéet, ah mais c'est l'information.
Non, Si xoolal, dama la ko ñaan rek, wax Cheikh Bara moom bu ma ko wax.
Ah.
Non, yow intellectuel nga, journaliste nga.
Waaw, je sais, mais c'est de l'information aussi.
Non, mais man information Cheikh Bara yow daf la doy information yow ci Cheikh Bara ngay jëlee information.
Non, moom moo ko justifié.
Non, ma ne man ay waxu Cheikh Bara man la ma ci dul wax parce que dama xamul lan laa ci dul, lan laa ci mën a wax. Koo xamante ni yow, c'est-à-dire que yow daal, non, man dama xam, c'est-à-dire que bëgg naa plateau bi neex. Moo tax wax yenn wax yi franchement. Donc affaire de Cheikh Bara moom wala nañ ko jël tegee ko ne boo bëggee waxtaan bi neex. Parce que c'est quelqu'un boo xamante ni man moom bëgguma di wax ci ay mbiram.
Maa doyul source.
Lan?
Doyul source.
Non, mais ça va, yow tamit, yow xam nga yow sa bopp yaa ngi koy wax, mais ti nekkoo à l'aise, yow mi koy jël comme source.
Non, mais moom xam nga waa Pastef la. En plus, ils défendent leur leader.
Waaw.
Et c'est normal aussi bu waxee ñun ñu jéem leen a mettre, vous vous dites ce que vous pensez de ce qui
Léegi moom li mu wax ak borom oto yi li mu wax, ban moo ci gën a nekk dëgg?
Borom oto bi li mu wax.
Man jeex na. Kon nañ dem jàpp ci. Xam nga ñoom waa Lansar oto def nañu conférence de presse. Expliqué nañ. Te moom ci boppam mu ngi, comment dire encore, mu ngi weddi Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko li mu wax dafa leer. Oto yooyu noonu dafa gis ne oto yi seeru. Foo mës a gis ay oto yu baax te seeru? Foo ko mës a gisee?
Ak yan marque la?
Jeex na, Cheikh Bara wax na la marque bi. Mais c'est pas, xam nga loolu moo tax man la ces gens là ñoom dañoo am population, dañoo am people bi ñuy waxal. Gis nga waa Pastef yi, ay Cheikh Bara yi ngay wax ni dafa am uniquement des personnes yi nga xam ne ñoom rek la ñuy waxal. Gis nga seen gétt googu, ñooñu la ñuy waxal, duñu wax ak seen genre yi. Moo tax sa genre yi waroo leen déglu. Parce que ñoo leen déglu dem di werante feneen.
Moi, je suis obligé de les écouter parce que je suis journaliste, je suis obligé parce que ñoom lu ñëpp laa war a déglu, kañ xeeb kañ xeebul, parce que kenn xamul information.